Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, leen ziar, di leen wax nag dal leen jàmm seen chaîne Dakar People. Te ne ñu ngi fii Kër Massar seet si koo xamante ni kenn dootu ko présenté, muy kan? Muy Cheikh Mourtada Fall, borom kurus gi. Cheikh Mourtada, ñu lay nuyu di la bàyyi nga nuyu askan bi.
Maa ngi leen di fay bu baax yéen itam. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawlan. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Yéen tamit maa ngi leen di daal bu baax, di leen di kontaan ci seen invitation bi. Macha Allah, kontaan naa si bu baax a baax.
Ñoo la gën a kontaan, Cheikh Mourtada Fall. Mais baa ñoo tàmbali ci question yi, bëgg neen xam kan mooy Cheikh Mourtada Fall ak lu tax ñu lay woowee borom kurus gi.
Ah, macha Allah, fa lillahi hamdu, ñu ngi kontaan bu baax si loolu. Si laaj bi, xam nga nit ki tamit bala ngaa jëflante moom, laaj na nga xam kii fu mu bokk. Ñun ñu ngi dëkk Saalum. Ñu ngi bokk si famille boo xam ne famille xam-xam la, famille diine la. Ñu li ñu yor nii nag, ñu ngi ko jëlee si suñu wayjur, si suñuy maam ak suñuy nijaay. Mu nekk xam-xam yoo xam ne xam-xamu ndono la, gannaaw bu ñu jàngee téere yeeg yeneen yi. Waaye ndono moom Yàllaa koy def si nit. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kurus gii ma lay wax nii, kurus googoo xam ne mën nañu wax ne xay bu la jógoog, benn nit mënu laa wax ne maa ko defar. Benn kilifa, sama maam boo xam ne nit Yàlla loon wala lii Yàlla loon, moo dañoo tëdd si nelaw rek, ñu yeew gis kurus gi suñu loxo, mënuñu dee si faj aajo jaamu Yàlla yi. Bépp nit soxla boo xam ne nit dikkal na la ko rek, boo si ñaanee Yàlla def ko. Ñun ñooy Cheikh Mourtada, ñu ngi dëkk Saalum, ñu ngi dëkk sa gannaaw Kaolack.
Dëgg la, am na solo, Cheikh Mourtada. Li nga wax leer naa ñi. Mais ñu jublu ci wàllum seet. Yan façon seet ngay seet itam, njëriñu seet lan la?
Waaw, xam nga doomu aadama, surtout nit ni ko Yàlla bindee, dafa nekk nit koo xam dafa nekk loo xam ne dafa bëgg di xam ëllëgam fu mu toll. Donte Yàlla, loolu Yàlla lañ ko jagle. Waaye Yàlla lépp lu mu bind rek def na ci saafara, ak lépp loo xamante ni def na ko ci xelu doomu aadama bi rek, wàcce na li koy saafara. Ba tax na seet dañ ko daan def avant yonent yi di ñëw. Dañ daan bëggal nit ñi ne am na luy ñëw, am na luy ñëw. Kon nag loolu ba léegi dañu fi. Am na nit ñoo xam ne Yàlla may na leen baatin ba nga xam ne boo ñëwee jàkkaarloo ñoom sax, bala ngaa wax ñoom xam nañ lan mooy sa soxla. Xam nañ yow li lay yëkkati, xam ne lépp loo xam ne bëgg nga koo xam sa bopp wala sa yaram wala sa àdduna wala sa avenir. Ñoom boo toogee déglu leen rek, ñoom dañ la waxal lépp loo xamante ni mi ngi si yow ak lépp li lay gàll gaar ak li lay arrangé, lépp loo xamante ni ñëwal na la rek. Ak ñi nga xamante ni ñu ngi biti yeeg foo nekk si àddina, boo yëkkati sa téléphone, boo ñu woowee rek, fi nga taxaw mën nañ la wax lépp loo xamante ni nii bëgg nga ko xam si sa bopp.
Dëgg la, am na solo, Cheikh Mourtada. Mais bu ñu jógee ci foofu, ñu wax ci wàllum feebar yi dañoo bëri trop, surtout faiblesse sexuelle, la moo indi loolu?
Waaw soxna si, maa ngi sant Yàlla bu baax si sa laaj boobu. Waxtu woo xamante ni def naa émission rek, dama ko siy dugal. Li ko waral mooy dafa nekk loo xam ne dafa sonal société bi léegi, dafa sonal nit ñi. Ndax feebar dana koy joxe. Am na ñoo xam ne itam seen faru rab dana leen koy def. Am na ñoo xam ne itam wàllu liggéey bi ñuy liggéey, lu demee ni toogkat yeeg yooyu noonu, loolu mën na dem ba jural leen ñu néew kàttan. Waaw, lépp loo xamante ni nii si wàllu woowu la aju, muy faiblesse sexuelle, muy impuissance, muy góor goo xam ne awram dafa gàtt wala koo xamante ni bëgg na yokk awram, loolu ñun am nañ ci garab yoo xamante ni nii saafara bi du romb 3 fan. Bu dee ki nga xamante ni dafa am faiblesse sexuelle, bu ñëwee danañ ko jox saafara ak sunguf boo xam ne bu ko jëlee 3 fan rek dina tàggu loolu. Bu dee koo xamante ni dafa am wàllu impuissance, muy néew kattan, loolu itam incha Allah bu ñëwee danañ ko jox garab goo xam ne bu ko jëlee 3 fan rek lañ ko may, 3 fan mu tàggoog loolu incha Allah. Waaw.
Mais Cheikh Mourtada, dégg naa nga wax sànq ci wàllum yokk awra. Mais est-ce que yokk awra boobu noonu du am conséquence ci nit ki?
Déedéet, du ko am, ndax xam-xam la boo xam ne dañ ko doon suñuy maam. Góor gi ma ko jëlee ren mu ngi ci 100 at ak 8. Nee na ba léegi bu amoon xale mën na am soxna. Lu waral loolu mooy Dafa nekk xam-xam boo xamante ni si xam-xam loolu xam-xamu jinne la. Waaye nag liñ koy traité jinne ko jox, waaye liñ koy traité ci alquran lañ ko jëlee. Ndax Yàlla dafa wax ci alquran nee na: maa faratnaa fi kitaabi min shay. Lépp wàcce nañ bépp garab rek, lépp loo xamante ni nii wàcce na ko ci àddina rek, solution mu ngi ci alquran. Kon ci alquran boobu si lañ basé wu ba képp koo xam ne am nga problème boobu, boo ñëwee mu tuuti wala mu rëy, yaa xam loo bëgg, boo ñëwee dañ la ko yokkal. Yaay xool ñaata centimètre nga bëgg, dañ la ko defal si ni mu gën a gaawee ak si dina bu gàtt gàtt.
Dëgg la, dëgg la, am na solo. Mais ñu jubluwaat ci impuissance sexuelle, est-ce que dina tax comme par exemple hémorroïde, ndoxum siti, loolu noonu ci boobu dina ko indi?
Waaw, xam nga lu demee ni ndoxu siti, ndoxu siti mooy ndeyu feebar yi.
Ndoxum siti.
Waaw, ndax feebar la boo xam ne bu xasee nekk si yow rek mën na la jural mboolem xeetu feebar si sa yaram. Ndax léeg-léeg nga gis ni ñoo xam ne seen tànk yi day am day xar, léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni seen ndigg day tàng wala seen tànk yi si suuf di tàng. Loolu ndoxu siti moo koy jur. Dina dem ba jur hémorroïde, dina dem ba jur ndigg loo xam ne dafay métti. Loolu nag mu mën na jural impuissance sexuelle wala mu jural la faiblesse sexuelle. Ba tax na feebar boobu képp koo xam ne am na ko, boo ñëwee ñun dañ la ko fajal si diir bu gàtt. Benn butéel lañ lay jox rek nga koy naan, boo koy naan léegi te nga tàggoog lépp lu xeetu feebar boobu noonu.
Am na solo, am na solo sëñ Mourtada, li nga wax leen nañ ci wàllum faiblesse sexuelle bi. Bu ñu jógee ci foofu ñu jublu ci wàllum ndomba kumbe. Lan mooy loolu? Ndomba kumbe dama ko gis nga koy kii nga koy wax.
Waaw soxna si, wax nga dëgg. Loolu itam danaa si kontaan tontu si, ndax ndomba kumre ndomba la goo xam ne lim làmboo moo bari. Déglu leen bu baax li may wax yéen ñi may seetaan. Maanaam ndomba la loo xam ne képp koo xam ne takk nga ko nga nekk ndaw di nga dem si mag. Boo képp koo xam ne takk nga ko itam, lépp loo xam ne jaaxal na la, juróom-ñaari mbakkan lañ koy def. Bu fekkee da nga nekk si normal nii, ñaari ngay takk. Képp koo xam ne nga takk nga, boo dee da nga dugg si oto, di nga wàcc. Oto boo dugg du accident. Képp koo xam ne takk nga ko, paaka du la dugg, jaase du la dugg, fetal du la dugg. Képp koo xam ne takk nga ko it, fépp foo mën a nekk, police du la jàpp, douane du la jàpp, lépp luy xeeti lu ñuy ragal si wàllu homme de tenue rek, moom du la mën a gis sax ba lay jàpp. Ak si loo mën a nekk nag. Waaye nag ñu ngi koy digal tam képp ku ko defee nga nekk si njub. Ndax am naa gàllaay tamit warul tax ngay def lu bon. Ñun itam képp koo xam ne ñu ngi la koy defalee danañ xam si li ngay yëngu te lan la. Waaye ndomb li képp koo xam ne takk nga ko ngay ut këyit ak yaa xam looy mën a ut si àddina rek, foo mën a nekk si bureau nga nekk, loo mën a nekk rek, yaa fay chef wala lépp looy xëccoo it yow yaa see raw. Waaw, ndomb gi daal si gàttal li mu mën a def loolu lañ ci mën a wax, comme temps bi dafa xaw a gàtt.
Am na solo, am na solo sëñ Mourtada. Mais bi ñu jógee waat ci foofu ñu jublu ci wàllum jaaro yokkute. Dafa mel dañ ciy yëngu bu baax a baax ba gis naa nga koy jox gaay.
Waaw, xam nga jaaro bëri na yi muy liggéey, bëri na nit ku takk jaaro. Jaaro bu si nekk dafa am lu muy liggéey. Ñun dañuy defar jaaro boo xam ne jaaro pour wàllu alal la, pour wàllu yokkute si sa àdduna. Képp koo xam ne takk nga ko, jaaro bi buñ la ko defaree comme ni jant bi di doxee noonu la sa mbir di doxee. Boo xëyee, bu dee jaaykat nga wala yaa xam liggéeykat nga, yaa xam foo mën a nekk rek, waaye bëgg nga si li nga nekk nga am si yokkute. Boo ko takk ni jant bi di yokkoo, fan yi di yokkoo, bés bi di yokku, sa mbir noonu la di yokkoo. Yow dootoo am tànk gannaaw mukk si àddina. Ndax jaaro bi dañ ko tëggee alquran, waaye dañ ko tëggee biddiw, maanaam mbir la moo xamante ni foo toll rek da ngay leer nañ ñi, te itam sa mbir day kawe fu mu toll, doo mës a wàcc, doo mës a dellu gannaaw itam.
Dëgg la, am na solo sëñ Mourtada. Mais ñu jublu ci wàllu rab, parce que rab temps yi dafa sonal nit ñi trop ak wàllum jinne tamit.
Waaw, xam nga rab bëri na ku la wax mën naa faj rab te xamul sax rab, wala bu gisoon rab Moom si boppam moom mi wax mën na ko faj dana jommi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax lu waral loolu mooy rab ak jinne ak saytaane dañoo xaw a niroo te bokkuñu. Te bu si nekk rek dafay gàllankoor nit. Bu dee rab la, da nga gis ni koo xam ne, wala nga gis jigéen boo xam ne bëgg na sëy mënul sëy, bëgg na mel na nu ko neex, nit ñaa ngi koy bëgg, waaye ku ñëw bëgg ko rek da ngay bàyyi, ku ñëw ku ko topp rek da ngay bàyyi. Loolu képp koo xam ne arrivé na la, wala koo ñoo xamante ni dañuy nekk sëy duñ mën a am doom, fekk dafa am rab bu leen jàpp boo xamante ni danañ sëy 10 at, danañ sëy lu ay at yu bari pour ñu am doom, problème la. Képp koo xam ne loolu gàllankoor na la, boo ñëwee ñun am nañ jinne joo xam ne ñuy wax Kanda Yaasin, buñ la ko yebalee rek moom lépp loo xam ne xeetu rab la boo xamante ni képp ku loolu gaar rek, am ñun lu ñuy def ak moom, bu ñëwee dañ la koy dindil ba mu set wecc si kaw si anam bu yomb.
Macha Allah, am na solo, sëñ Mourtada. Daanaka waxtu bi na léegi mu jeex, mais ñu jublu ci wàllum ñoo xamante ne dañoo bëgg siiw trop. It wa ak itam dañoo bëgg tukki, ku bëgg tukki itam lan la war a def ci?
Waaw, xam nga maa ngi wax si wàllu rab boobu noonu ak wàllu jinne. Xam nga jinne sax wax guma si, maanaam jinne dafa nekk mbir la moo xam ne itam comme ni ñu bindee nii li ñu bind, ndax Yàlla moo ne bind naa nit ak jinne. Kon niñ mel ñoom noonu lañ mel. Léeg-léeg ñu ñëw jaxasoo ak yow. Képp koo xamante ni mbiru jinne wala mbiru seytaane yooyu jàpp na la, wala mbiru seytaane am na ñu koy tuddee nit ku aay, wala am na ñu koy tuddee, waaye ñun Yàlla li mu wax ci Alxuraan moom seytaane la wax. Te kon seytaane dafay jàpp nit comme ni rab di jàppee nit, comme ni jinne di jàppee nit. Lépp képp koo xam ne def nañ la, am nañ cuuraay wala am nañ sunguf yoo xamante ni foo ko taal, seytaane du la jege, nit ku bon du la jege, mboolem loo xamante ni lu aay la wala looy ragal la, du la mës a jege ci kaw suuf. Waaw. Léegi nag comme si wàllu li nga ma laaj noonu, wàllu siw bi, képp koo xamante ne nii am nañ benn sirru bu ñuy wax sirru latif. Si turu si Alquran lañ ko génnee. Xam nga tey boo demee si Alquran, sirru Moussa, da nga gis si Moussa si Alquran, da nga gis 129, maanaam da nga gis turu Moussa, da nga ko gis 129 fois. Si loolu lañ lay tëggee ba nga xamante ni bu fekkee da nga bëgg siw, sa tur dana yegg mbooleem foo xamante ni bëgg nga mu yegg si àddina rek, sa tur dana fa yegg. Te si lu xam-xam bu wér lañ koy teg, ndax Alquran Yàlla moo ko wàccee. Te nit ki bu fekkee ne da nga ragal Yàlla, Yàlla daf lay xamal xam-xam yoo xamante ni sax yow xamoo sax yow noo def ba jot si. Waaye fekk sa ragal Yàlla ak sa góorgóorlu moo tax Yàlla di la yeggale si yenn niveau yi, si yenn état bi. Képp koo xam ne bëgg nga siw, wala papier, am nga problème këyit, am nga problème mu lo foo ba nekk nga bitim réew ay at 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 mënoo ñib si, wala nekk nga fa sa wërsëg ubbeekuwut, ñun buñ jokkoo si côté boobu rek, ñun danañ la jox xam-xam yoo xam ne danañ la jox mbir yoo xamante ne nii sa aajo dana faju si wàllu woowu noonu, incha Allahu rabbi.
Incha Allah. Mais ci wàllum siiw boobu noonu, est-ce que du am ay itam musluwaay?
Waaw, xam nga siw, waxtu woo xamante ni nit ki dem na ut gàllaaji siw rek, na ut si peggam lu koy aar. Ndax siw moom, boo xasee def rek, nit ak jinne ak seytaane lépp daf lay dikkal. Léegi nag loolu di la dikkal, il faut nga am leneen loo xamante ni moom moo lay aar pour nga mën a mucc si loolu. Léegi loolu nag, kaaraange boobu, ñun dañ la koy joxaale. Lépp loo xamante ni jox nañ la ko rek, dañ la defal lu lay aar loo xamante ni seytaane ak jinne ak mboolem xeeti nit du mën si yow dara si lu bon. Xanaa lu baax rek, képp ku dikk ak lu baax dana la fekk, waaye képp ku dikk ak seytaane moom moo koy gàddu. Incha Allahu rabbi.
Am na solo, sëñ Mourtada, mais bon, suñu dinañ suñu kii question mujj moom mooy ci wàllum, est-ce que temps yi dëkk bi dafa xaw a doy waar trop? Itam rey yi bëri na fii, xeexoo bee, xiiroo bee, ŋaayoo bi ak politiciens yi tamit di xeexoo seen biir, la mu waral loolu noonu? Loolu tamit ba jàngat tamit nga ci am.
Ñu ngi kontaan bu baax soxna si sa laaj boobu noonu. Li tax nga laaj ko sax xamoo ko. Xam nga jamono ji tey dañoo nekk jamono ju lëndëm.
Dëgg la.
Dañoo nekk ci jamono ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ñu ngi ci mujj ak jamono. Ci jamono boobu lañ toll.
Dëgg la.
Rey yi dinañ gën a bëri. Nit ñi dinañ gën di xëccoo. Te lépp àdduna rek moo ko waral.
Dëgg la.
Li ko gën a waral nag mooy nit ñi ngay gis ñuy dee ak ñëpp, ay sacrifice moo ci ëpp. Sacrifice, jël boppu jàmbur wala jël loo xamante ni ci yaramu nit la bokk rek. Pour lan? Pour àdduna. Képp koo xamante ni bëgg nga mucc ci domaine boobu, ñun boo ñëwee ak ñun, dañ la jox ay mbir yoo xamante ni da nga mucc ci côté boobu noonu. Réew mi jaxasoo na lool. Waaye nag ñu teey rek bu baax a baax a baax, ñu teey bu baax, xam ne soppeeku dina am. Soppeeku dina am si ñu ko foogeewul sax. Waaw, ñu ngi gis réew mi fu kawe foo xamante ay nit yoo xamante ni ñoo koy war a yore ëllëg. Ñu ngi ñëw te jege nañ, te jege na lool lool. Waaye nag mbaax fu mu am rek, mbon mu ngi ci peggam. Rafet fu mu am, ñaaw mu ngi ci peggam. Lépp loo gis rek Yàlla ñaar la ci def. Nañ moytu, waaye buñ moytoo it, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Jafe-jafe, benn jafe-jafe foo gis rek ñaari yomb-yomb ba ngi ci kanamam. Kon ñu sant Yàlla ci côté boobu, xam ne xewel yu bari ñu ngi ñëw ci réew mi. Te itam ñu tey ci bu baax a baax a baax. Waaye nag ay gis nañ ay bakkan, ay kilifa yoo xam ne te nii ñu ngi daanu ci tool bi xare bi, ay kilifa, ay kilifa, kilifa. Waaye nag kilifa yooyu, képp koo xam ne bëgg nga, te loolu sacrifice rek moo ko waral, képp koo xam ne bëgg nga mucc ci loolu, ñu ngi lancé défi fii ne képp koo xam ne jokkoo nga ñun, Yàlla dina la musal ci loolu. Gis nañ kilifa yu bëri yoo xam ne yaa ngi leen xam, maa ngi leen xam, te ñu ngi nar a daanoo te yàggatul dara, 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 dara. Waaye nag yal na leen Yàlla musal ñoom, Musal leen, musal ñu tamit, musal mboolem koo xamante ni jullit la te nekk ci àddina. Asalaamaaleykum.
Am na solo, sëñ Mourtada, daanaka waxtu bi jeex na tàkk nag. Ñu lay remercier bu baax ba di am contentement itam. Di la bàyyi nga tàggatoo ak askan bi.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di la gërëm yéen tamit waa People. Sant Yàlla, sant nañ bu baax a baax si yéen, ndax yombalal ngeen ñu invitation bi. Ñu ngi ñaanal Sénégal, di ñaanal àdduna, di ñaanal mboolem foo xamante ni fi si àdduna rek. Di wax ne ñun ñu ngi nii dimbalante ak jaamu Yàlla yi ñoo ñu tax a jóg. Lépp loo xamante ni nit soxla na ko rek si wàllu ñaan Yàlla ak wàllu xalwa ak wàllu mboolem faj, mboolem soxla rek boo xam ne nit am na ko rek, boo ñu ko tiisee rek, Yàlla dina faj aajo boobu si kàttanu Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.